Sëriñ bi dañu sëkk tey ëllëg. Kon nag nañ ko fas yéene liggéeyal.
حق البكاء على سادات أموات تبكي الأراتي عليهم كالسماوات. حق البكاء على سادات أموات تبكي الأراتي عليهم كالسماوات.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
عليهم وأرجو في
بسم الله الرحمن الرحيم.
رضوان من فيه قاب
وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه الغر الميامين وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
لحف نفسي لرب دعا
لقن لساني واحللا منه العقد واجعله شاكرا وذاكرا أبد. سدد لساني نوّر جناني صف أماني وزد برائي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا.
وكان ترك الورد مع الشباب
Mbokk yi, ñoo ngi leen di ziyaare bu baax,
من باب المصيبات
di ñëwaat ak yéen ci bind yi nu baaxoo ànd ak yéen ci ay bis bu ne, di ko jàngatandoo ak yéen ci téereb sëriñ bi radiyallahu anhu bi nga xam ne moom la tudde Nahju Qadaa'il Xaaj, muy yoonu pajub aajo.
لكن باعوا خالقهم
Ñu tàmbali woon ko ba jotoon cee jàngat ay bind. Bind yooyu nag moom lañuy wéyal ak yéen rek incha allahu, di ko continuer fi nga xam ne foofu lañ taxawoon ci bind bi weesu, muy fi nga xam ne comme ni ñu ko waxe, téere bi dafa doon téere boo xam ne dañuy wax ay bayit di ko sara, waaye ci bind bi weesu ñi ngi taxawoon ci biirub sara ba yemoon fi nga xam ne foofu la ñuy wax ne wa an tajala, ak nga def mislaka sam kem, ka nafsika niki sa bopp, sawaan ci ak yemoo, li wajhillahi ngir jëmi Yàlla alkarim ma di aji tedd. Foofu la ñu taxawoon, muy wax ne na nga def képp koo gis nanga ko def ni sa bopp, nga yemale ko ak sa bopp. Lépp looy bañ ku la ko def nga bañ ko koo def, waaye lépp loo xam ne ku la ko def mu neex la nga fexey di ko jëflante ak nit ñi. Mu ne waalam, na nga xam wala xamal bi annal adaba naka ay teggiin zinatul aalimi mooy taarub boroom xam-xam wal mutaallimi ak aji xamlu. Mu ne na nga xam ne ay teggin de mooy taarub aji xam, maanaam xam-xam lu ko nit ki bari bari, xam-xam lu ko nit ki am am te amut ay teggiin, na xam ne xam-xamam boobee taar ba des na, maanaam xam-xam ba du amut taar. Kon xam-xam li koy taaral mooy nit ki amee ay teggiin, waaye nit ki amee worma ju mat sëkk ci na nga xam ne noonu lay jëfandikoo li nga xam ne mooy xam-xam. Waaye wal mutaallimi itam, ki nga xam ne mooy aji xamlu di ab ndonga, la nga xam ne mooy tax la muy xamlu man koo jariñ, la nga xam ne mooy tax la muy xamlu am ab taar man koo andil njariñ, loole mooy la muy xamlu mu ànd ci ak ay teggin yu mat sëkk. Sëriñ ba nga xam ne moo koy xamal mu fexey won ko ay teggin yu mat sëkk, ustaaz bi nga xam ne moo koy jàngal mu fexey won ko ay teggin yu mat sëkk, waaye di jëflanteeg moom ci worma bu baax a baax, di suufeel boppam ci kanamam. Yooyu yëpp ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Kon ki nga xam ne mooy aji jàng wala ki nga xam ne mooy boroom xam-xam, li nga xam ne mooy taaral ab xam-xamam wala ki jàng lay tax mu mën a jariñu ca xam-xamam mooy mu ànd ak ay teggin yu mat sëkk. Mu ne wa xilyatul aqili, ay teggin mooy takkaayul aji xellu, maanaam ki nga ku am xel rek Dina fexey jël ay teggin def ko muy sa takkaay, waaye jël ay teggin jikkowoo ko ba lépp loo xam ne moom ngay jëf rek nga jiital ko. Wal mutaxallimi, ak aji lewet. Ki nga xam ne moo lewet tamit la koy mën a jariñ dëgg-dëgg mooy mu ànd ca ak ay teggiin. Kon foofu dañuy jàpp ne ay teggin moom mbir la moo xam ne mënut a ñàkk ci dara. Képp koo xam ne yaa ngi jëf mbir wala ngay duggulante ak nit ñi di génnlante ak ñooñ, bu ca ay teggin setee rek daanaka dara nekkatu fa. Mu ne wa huwa, te moom ay teggiin, rasul axlaaqi, mooy boppu jikko yépp, maanaam jikko yépp moo leen féete kaw, mooy jikko ji nga xam ne moo féete kaw jikko yépp. Bu doon garab man nañ ne ay teggin moom mooy njombaxtalul garab ga. Waman xalaa, képp koo xam ne wéet na, maanaam képp koo xam ne ñàkk na, minhu, ci ay teggin, fa xatta attala, yokku na, dëgg dëgg yokku na, maanaam dëgg dëgg am na, ñàkk na loo xam ne ku ko ñàkk, ñàkk nga lu rëy rëy rëy. Wata battala, te it neenu na, maanaam li nga xam ne moom la ñàkk mën nañoo wax ne ak neen la ci moom, maanaam lépp loo xam ne moom la amaat loolee mën na ko bañ a jariñ, ngir la nga xam ne moom la ñàkk dara dafa mënta dem bàyyi ko. Wasaara, te mu mujj moom yi nga xam ne moo ñàkk teggin, baxidan, di ku ñu bañ, ilal xalqi, jëm ca mbindeef ya, wal xaalixi, ak suñu boroom mi nga xam ne moom moo sàkk mbindeef yi. Kon nee na ki nga xam ne moom dafa ñàkk ay teggiin, da ngay gis ni nga xam ne noonu la ko nit ñi di bañe, da ngay gis ni kon ni nga xam ne noonu la ko nit ñi di ñaane Yàlla, ni nga xam ne noonu la ko nit ñi di dëddoo, nga xam ne daanaka du am kuy wax ak moom wala dara, ndax koo waxal mu ne kii kat dafa ñàkk ay teggiin, wala waxiinam jubut, wala ni nga xam ne noonu lay waxe amut worma. Loolu lépp nit ku nu ko xasa bàkkee, mbokk yi, da ngay am jafe-jafe ngir ne nit ñi dañ lay dëddu, ngir nit ñi dañ lay dummóoyu. Waaye suñu boroom bi nga xam ne moom moo sàkk mbindee fii tamit daf lay dummóoyu bu baax a baax, waaye daf lay mere. Ngir lan? Ngir ñàkki teggiin yi nga xam ne moom ngay jëflante ak ñi nga xam ne ñooy doomu aadama yi. Kon koo fi gis mu yaru, koo fi gis nit ñi teg ko fenn, ab yar moo tax. Ndax Sëriñ Bay Jaxate doon na wax ne amub yaray tax ñu jël nit ne tegg ca kaw, waaye ñàkkub yaray tax ñu teggee nit ca kaw di ko caw. Kon loolu day firndeel ne nit ki su amee ay teggiin, lépp loo xam ne moom lay yóotu ci mbindeef yi mën na koo jot, waaye lépp loo xam ne moom lay yóotu ci suñu borom bi subhanahu wa taala mën na koo jot, ngir ne teggiin mooy li nga xam ne mooy jikko ji nga xam ne moo kawe jikko yépp, mooy jikko ji nga xam ne moo féete kaw jikko yépp, bokk na ci jikko yi gën a tedd. Ndax yonente bi dane day ma yónni ngir ma mottali jikko yu rafet, te ay teggiin moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam kenn ëpp ko ko woon. Ne na kon ki nga xam ne daf koo ñàkk moom, suñu boroom daf koy mere, mbindeef yi dañ koy mere. Ngir lan? Ngir ñàkk googu nga xam ne moom la ñàkk ay teggin. Ne na kullama ra'ahu, saa bu ko gisee, ahadun kenn, maqatahu, sàññi na ko. Sàññi mooy meram mer mu tara tara tar. Nit ki nga xam ne dafa ñàkk ay teggiin, saa bu ko nit ñi gisee, saa bu rombee nit, day mel ni ku ko mere te defu ko dara. Ngir lan? Ngir ñàkki teggin gi nga xam ne moom la xam ci moom, waaye ngir ñàkk worma gi nga xam ne moom la xam ci moom. Wa abghadahu, te mu mere ko lool. Kon ki ñàkki teggin su rombee nit ñi, foofa lañ koy classé, nit ñi dañ koy mere, nit ñi duñ ko jublu, nit ñi duñ ko ñaanal suñu boroom lenn loo xam ne moo ko mën a jariñ, waaye mën naa dem sax ba nit ñi di ko ñaanal loo xam ne moo koy lor, te loolu lépp ak ñàkki teggin moo ko mën a jural nit ki. Mu ne wa kullama jaalasa, fu mu fi toogee, ahadun kenn, mallahu, yokku na ko, wa saimuhu, te mu yokku ko. Yokku mooy mu tayyeel ci moom, tayyeel ci ab jotaayam bu baax a baax a baax. Ki nga xam ne dafa ñàkk ay teggin, saa bu toogee nit, nit kookee day gis ne jotaay bi mu toog ak moom de, jotaay bu ñàkk pexe moo tax mu toog ak moom, waaye toogaay bi mu toog ak moom dara gënalu ko ci. Ngir lan? Ngir ñàkki teggin goo xam ne amee na ko.
Te it ñàkki teggin nag mbokk yi mën naa feeñ ci côté bu ne, ngir ne nit ki su toogee ak mag sax di jëf jëfin woo xam ne wareesu koo jëf ci kanam mag, loole ak ñàkk teggin la. Waaye nit ki su toogee ak mag di wax wax joo xam ne wareesu koo dégtal mag, loole wax ju ñàkki teggin la. Te yooyu yëpp nit ki daf ko war a moytu. Kon waroo toog ak mag di saaga, waroo toog ak mag di wax loo xam ne lislaam gërëmu ko, waaye war ngaa fexey ba kàddu yi nga xam ne moom ngay génne wala jëf yi nga xam ne moom ngay jëf yépp ànd ak worma, waaye ànd ak ay teggiin. Waaye saa boo xamee ne nit ki moom li muy def ànd ak ay teggiin, képp koo xam ne moom la toogaaleel, doonte ne mënut a jug bàyyi ko fa sax, waaye na xam ne toogaay ba dara neexu ko ca, waaye dara yitteelu ko ca. Mu ne wa minal adabi, bokk na ci ay teggiin, an nasihatu, mooy laabiire, li kulli ahadin, ñeel képp kenn koo xam ne mimma ca la nga xam ne tara gis nga fii ca moom rusdahu ak njubam. Nee na bokk na ci ay teggin ba tey, saa boo gisee ne maanaam kii de lii nii su ma ko laabiree mën na koo jubal, lii de su ma ko laabiree mën na koo amal njariñ, nga laabire ko. Loolee bokk na ci ay teggin yoo xam ne nit ki war na koo sàmmoonte ak doomu aadama yi bu baax a baax a baax a baax. Kon laabire dañuy jàpp ne ci ay teggin la bokk. Nit ki soo ko gisee muy def lu mu wërta def wala muy wax lu mu wërta wax, lay ay teggiin sa diggante ak moom mooy nga laabire ko ba loolee mu bàyyi ko. Bu fekkee ne day def ak mooy, nga laabire ko ngir mu bàyyi ko, loolee ay mooy teggin sa diggante ak moom. Waaye bu fekkee day wax loo xam ne lu juunu la, nga laabire ko, waxtaan ak moom ngir loolee mu bàyyi ko. Wa an laa tara, bokk na ci ay teggin ba tey tamit nga bañ a gis, wa an laa tara, nga bañ a gis, li nafsika, ñeel sa bopp, xaqan, jenn ak ala ahadin, ci kenn. Maanaam nit ki war naa fexe ba moom ci wàllu boppam du wut jenn kilifteef ci boppam. Maanaam koo gis rek jàpp ne kii de daf maa war a jox ab cër, kii de bu ma rombee ci barab dafa war a dagg ay yitteem ñëw ba ca man nuyu ma. Loolu ku gis ne dafa am àq ci nit ñi rek moom moo koy def. Loolu ku gis ne dafa am àq ci nit ñi rek moo koy def. Te bokk na ci ay teggi, nit ki dafa war a suufeel boppam, gis ne kenn koo xam ne daf koo yoreel àq amut.
يكفي المريد
Wa annaka, naka yow tamit, yow cem si yow doomu aadama ji, lasta li shay'in, lasta mustaxiqan, déet nga yeyoo li shay'in dara mina ta'zim ci ak màggal.
كل من القوم شيخ عالم ورع،
Nit ki dafa war a jàpp ne moom yeyowu dara ci ak màggal, kenn waru ko màggal, amut kenn koo xam ne war na koo màggal, amut kenn koo xam ne am na àq joo xam ne tax na fu mu ko romb di ko sukkara karaamal wala dara.
منهم مرب بأفكار وحالات، منهم مرق بحال وحدها أبدا، منهم مرب بالإشارات،
Waaye nit ki dafa war a woyof, waaye nit ki lii di ay teggiin ci digganteem ak mbindeef yi, mu jàpp ne moom moo ameel àq mbindeef yi, waaye mbindeef yi kenn
كل خبير بأضواء القلوب معا، يكفي المريدين أنواع الشقاوات.
ameelu ko àq. Nit ki saa boo xamee ne noonu lay dunde ak doomu aadama yi, bu boobaa ak dundam dana yomb.
كل كريم تقي ذو هدى وشفاء، يلقي النصيحة في كل البريات.
Waaye saa boo gisee ne képp koo gis rek am nga àq ci moom, daf laa war a jox, wala daf laa war a jox ab cër boo xam ne fu mu la romb dala fay fekk di la nuyu, wala bu la nuyu sax nga mer ca wala yi demee noonu.
يمحو بطا وعكوس نفس بالرجاء، يعي علوما من المولى سميات.
Te loolu lépp njuumte mën naa tax mu am. Yooyu ku koy def na xam ne dafa jàpp ne nit dafa am àq ci nit ñi, waaye nit ki war naa amuk woyof, am li nga xam ne mooy ak xeebu ci digganteem ak mbindeef yi, ngir jàpp ne moom mbindeef yi ameeluñ ko benn àq, yeyowul benn àq boo xam ne moo tax nit ñi war koo màggal wala ñu war koo jox yitte joo xam ne fuñ ko romb dañ koy màggal.
يبدي طريقة الله وادعة للمهتدين جميعا في الفيوضات. كل له حمة يرقى بها أبدا إلى عزيز معز في الفتوحات.
Kama ashaara, ni ki mu junje, ilayhi, jëm ci loole nga xam ne moom la doon wax, bi xawlihi, ci waxam ja.
يرى الخفايا بعين القلب صاحية
Ne na farxam, na nga yërëm, saxiiran, ndaw, laa takun, bul nekk, mu dax xiran, di aji nëbb, anhu, walif ko, layaadan, dara, min nasihatin, ci laabiire goo xam ne tara gis nga ko.
كما يشاهد ما تحت الأكنات. يحوي ضياء كضوء الشمس حيثما يعسى بها كل شعب الاستنارات.
Ne na na nga yërëm ndaw, sëriñ bi nee na na nga yërëm ndaw, bul nekk di ko nëbbal dara ci loo xam ne gis nga ne soo ko laabiree mu man koo jariñ.
يقيب عن كل كون ينسى بها نور عظيم وسر في القيوبات.
Ndaw soo nekkee ak moom, lépp loo xam ne gis nga ne soo ko laabiree ci lu baax dana ko jëmloo kanam, waaye lépp loo xam ne soo ko laabiree Mu bàyyi ko dana tax mu gën a avancer jëm ca kanam.
يغني عن القلب غينا قد
Loolee na ngay fexeel di ko digal ndaw, di ko dénk ngir lan? Ngir mu mën a am li nga xam ne mooy avancement, waaye bañ a am li nga xam ne mooy ak deltu ginnaaw. Kon ndaw bul gis lenn lu baax loo xam ne mën nga koo digal nga koy dencal, wala nga gis lenn lu bon loo xam ne mën nga koo tere te mënan koo lor nga koy dencal. Loolu mooy kon na nga yërëm ndaw te bul ko nëbbal dara, ndax ndaw soo ko yërëmee doo ko nëbbal dara, ndax lépp loo xam ne moom nga gis mu koy gaañ di nga fexey dox digganteem ak moom, waaye lépp loo xam ne moom nga gis mu koy jariñ di nga fexey mu jot ca. Nee na kon fiiha loo xam ne nekk na ca rusdahu ak njubam loxoo di ko ñeel, rusdan ak njub loxoo di ko ñeel, wa waqiri te na nga wekk alkabira mag, walaw ra'aytuhu doonte gis nga ko da'ifan mu di ku lompañ ko niiw doole wa xaqiir te muy aji xeebu. Ne na kon lépp loo xam ne gis nga mu di ak njub ñeel ndaw rek, na nga fexey nga laabiire ko, waaye na nga fexey nga wekk ki nga xam ne moo la féete ak mag. Mag nanga ko wekk, teg ko fa nga xam ne foofa nga, bu dee ñu la mat ay waajuran nga teg fa, nga teg leen fa nga xam ne fa nga teg say waajur. Bu fekkee ñu la mag ay mag lan nga teg leen fa nga xam ne fa nga teg say mag. Bu fekkee ñoo xam ne mat nan la ay nijaay nga teg leen fa nga xam ne fa nga teg say nijaay. Comme noonu soo ko jëflanteeg ñi nga xam ne ñoo la féeteeg mag ñëpp, yaakaar naa jàmm rek ngeen di seq, waaye ay teggin rek ngeen di jëflante, waaye ci worma rek ngeen di jëflante. Nee na mag moomee doonte da nga koo gis mu nekk koo xam ne mënalul boppam dara, loxoom jotul ginnaawam, amul dara, tamit bu mu tee nga wekk ko, bu mu tee nga jox ko dayo bi nga xam ne moom la ko suñu borom jox, waaye bu mu tee nga wormaal ko, bu mu tee teggiin yi ngay jëflante ak képp koo xam ne moom moo la mag nga jëflante ko ak moom, doonte ne it dafa xeebu, wala doonte ne yére col ga muy sol xeebu na, ak lum ci mën di doon, worma ji ngay jox ñëpp ak teggiin yi ngay jëflante ak ñëpp, mag moo xam ne dafa lompoñ wala mu xeebu wala loxoom du ginnaawam itam noonee nga war a jëflante ak moom. Kon loolu amuñu ci xàjj ak seen, amu ci, waruñoo wax ne kii de suñ borom sédde na ko alal, ni ma ko wegee bokkut ak ni may wegee ki nga xam ne suñu borom séddewu ko alal. Ñoom ñëpp ku ci ne daf laa mag, mag gamu la mag loolu moo tax nga war koo sédd ab cër, mag gamu la waa mag loolu moo tax nga war koo wormaal, waaye mag gamu la waa mag moo tax nga war a jëflante ci ak moom ci ay teggin. Mu ne wa min ta'addubika bokk na ci say teggin an laa tanzura nga bañ a xool xaqan jenn aq li nafsika ñeel sa bopp ala saxsin ci benn waay taraajog def nga ko gis, wa antara ak ngay gis annaka naka yow lasta mustahiq déet ngay aji yeyoo say an dara mina ta'zimi ci ak màggal mim man xadd yame tukkee ca ka nga xam ne dana sopp. Ne na bokk na ci ay teggin ba tey nga bañ a gis ne man mii kat kenn nit ameel na ma àq, bul gis ne jenn jëmm ameel na ma àq joo xam ne war na ma koy jox fu mu toll. Nga xam ne nit ki saa bu la rombee nga jàpp ne kii daf maa war a ñëw màggal, daf maa war a ñëw nuyu, jox ma ñaari loxo sujjóot wala yu demee noonu. Yooyu yëpp nga gis ne nit ki daf ko dama ko àq la joo xam ne nit ñi dañ ma ko war di jox. Yooyu bokkut ci ay teggiin, nit ki war na koo bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Waaye it nit ki wërta gis ne dafa am ci nit ñi jenn àq joo xam ne daa tax ñu war koo màggal fuñ ko romb, wala ñu war koo jox cër boo xam ne waruñu koo jox ñeneen ñi. Nit ki wërta jikkowoo jikko yu mel noonu. Nee na bal li fi ne i'tabir na nga xalam al aadaba ay teggin min nafsika ci sa bopp. Nee na li fi ne daal mooy na nga xalam ci sa bopp ay teggin, maanaam na nga fexey def ci sa bopp ay teggin ba koo gis mën a jëflante ak moom, koo gis mën a duggulante ak moom, koo gis mën a jëflante ak moom, waaye teg ko ci ay teggin, waaye teg ko ci ay worma. Waaye nag nee na walaatu taaliban bul sàkku mukk bihi ci ay teggin al asxaaba ay àndaale, maanaam bul ne man kat Yàlla dogal na am naa ay teggin, nii laa bindoo, nii laa jikkowoo rek faaw ma xëcc nit ñëpp ñu jëm ca. Déedéet, ndax mën naa am la suñ borom dogal nga jikkowoo ko, Nit ñëpp mënuñu koo jikkoo. Kon su la suñ borom joxee ay teggin, fexeyal teggin yooyu koo gis nga jëfandikoo ko ngir mën a jëflante ak moom, waaye bul ko sàkku xëcc ne ko ni ma mel faaw noonu ngay mel. Loolu it bokkut ci ay teggin. Kon nit ki na fexey am ay teggin ba ku mu gis mën a jëflante ak yow, waaye it na fexey bu mu jiima xëcc kenn ne ko force nii ma mel noonu ngay mel. Loolu it bokkut ci ay teggin. Ne na wakun, na nga nekk, maan naasi, ànd ak nit ñi, jamian, mboole seen, dahraka, ci sa jamono, kama tuhibbu, ni ka nga bëgg, an yakunu, ñu nekk, maaka, ànd ak yow. Nee na na nga nekk ak nit ñi, maanaam sa ngiirub dund, na nga nekk ak nit ñi ni nga xam ne noonu nga bëgg ñu nekkee ak yow. Maanaam lépp loo xam ne moom nga bëgg ku la ko def, dee leen ko def. Lépp loo xam ne moom nga bëgg ñu koy jëflante ak yow, dee ko jëflante ak yow ak ñoom. Lépp loo xam ne bañ nga ñu def la ko, bu leen ko def. Lépp loo xam ne bëgg nga ku la ci jàppale, boo gisee ku ko soxlawoo, jàppale ko ca. Waaye lépp loo xam ne bañ nga ku la ca fekk, fexeyal ba bu leen ca dugal mukk. Kon ni nga xam ne noonu nga bëgg nit ñi di ko jëflante ak yow, fexeyal di jëflante ak ñoom noonu. Soo defee lool rek, yaakaar naa ku ci nekk ci yéen dina jox ab cër am kemam, waaye dina ko jox worma ju mat sëkk joo xam ne dina doon baaraas boo xam ne mooy dox seen diggante ba ñàkkente worma du ca am, waaye ñàkkente teggin du ca am. Kon nit ki su defee ni mu def boppam, su ko defee ñëpp rek, di jëflante ak nit ñi comme ni mu bëggee ñu jëflante ak moom, yaakaar naa jafe-jafe du am. Mu ne yaani, li mu jublu, anna min xusnil adabi, naka bokk na ci rafetu teggiin, an taatabira, ngay xalam, maa la nga maa huwa, la nga xam ne al adabu mooy ay teggiin, min nafsika, sa bopp. Wala tu taalib, te bul sàkku, bihi, ci moom, xayraka, keneen. Wa an takuna, ak nga nekk, maa jamia naasi, ànd ak mboolem nit ñi, kama tuhibbu, comme na nga soppe wala na nga bëgge, an yakunu, ñu nekk, maaka, ànd ak yow. Kon loolu daf koy firi rek. Nee na kon bokk na ci rafetu teggin mooy ngay xalam ay teggin ci sa bopp, waaye nag bul sàkku kenn ne ko forsu nii ma mel, nii ma amee ay teggin, wala nii nga xam ne noonu laa jikkowoo, faaw di nga jikkowoo noonu. Yow fexeyal defar sa bopp ba koo gis mën a jëflante ak moom, waaye bul di xëcc nit ñi wala nga leen di forcer ci nii ma mel noonu ngay mel, te ngay jëflante ak nit ñi ni nga xam ne noonu nga bëgg ñu jëflante ak yow. Soo jëflante ak nit ñi ci anam googu rek, yaakaar naa jëflante gi dox seen diggante yépp ay teggin lay doon, waaye jëflante gi dox seen diggante yépp ci worma ngeen koy teg. Kon ñi ngi tuub bu baax tey jéggulu, di wax ne in uridu illa al islah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
على الصحابة وسادات كلهم رضوان رب الأراضي والسماوات. على الصحابة والسادات كلهم رضوان رب الأراضي والسماوات.
Sëriñ bi dañu sëkk tey ëllëg. Kon nag nañ ko fas yéene liggéeyal.